Bismillah, dialogue ba day, ma ne la ubbi nañ ko démb de. Tribune yéene kaay ne waxtaanee wàllum réew mi day, waaw, dama ne la kon door na démb ca pale ba, waaye Khalifa Sall day moo ubbi dialogue Macky Sall ba. Waaw, parce que Soham Wardini day di meeru Ndakaaru Ndiaye jël Diop, Aïda Mbodj député, Omar Sarr ba ci Mamadou Diop Decroix day, waaw, ñoom ñëpp daal dinañuy woo président Macky Sall day ngir dossier Khalifa Babacar Sall bi lée na ko baax, waaw, ak Karim Wade mi lée na ñibbisi. Looloy dëgg. Te nag mbir mi day boo bëggee dégg dëgg, ñoom Khalifa Sall laa lay wax ni la, xoolal seen sànni tàcc baa ngi nii, médiation wu dernière chance baa ngi nii de. Te moo ni président Macky Sall day moo ko waxoon ne dàqul day daal di leen baal ginnaaw nag buñ ko falaatee, falaat nañ ko. Le Quotidien yéene kaay ne Khalifa Sall, Karim Wade day, waaw, maanaam seeni kaa teg nañ ko démb ne kon ca taabal ja. Looloy dëgg. Dama ne la Khalifa Babacar Sall mi ne day Cheikh Gueye moo ko fa teewaloon ak Idrissa Diallo ak Bira Kane Ndiaye, waaye seen nañ fa tamit benn jegeñaalam day Moussa Tine la, waaw, madame la maire Soham Wardini day, waaw, daal dina fay yëkkati na kaaw Khalifa Babacar Sall mi le. Macky Sall ne ko madame la maire bam ne ko naam, mu ne ko Khalifa Sall sama doomu baay la, maa ngi koy ñaanal, waaye nag bu leen jaawale janj ak joor billaay courant du moromu pile déedéet. Macky Sall ne nekkul ne président de la République day mooy dogal nag ca wàllum justice ba, séparation de pouvoir dafa am. Kor Marème Faye yemu ca. Macky Sall ne rawatina nag am réew moo xam ne kon dafa am nag démocratie, tant que justice bi kon dossier yi kon jeexul day man duma ca mën dara, waaye nag li nga wax kon dégg naa ko, j'en prends acte. Yéen kaay ma jamal jaa ngi ne Mamadou Diop Decroix ba mu jëlee kàddu, waaw, xamal na président ne ko coowal troisième mandat bi sax duma ci dellu si parce que président tëj nga ko lii ak lee. Macky Sall ne ko Decroix, gis nga fii may wax ak yow day lenn rek mooy sama bëgg-bëgg, mooy liggéey Sénégal gi lée mu jëm kanam rek. Kon nag man dama nekkul ci ay mbirum njuuj njaaja kii manigance ak yooyee, mbir mi amatul enjeu, 2024 lépp jeex. Laas moom président Macky Sall moomee ku dem day jàmm la ràcc de, waxtaan ba juboo rek. Libération yéene kaay ne dëgg la, ñebooloo daal ngir Sénégal rek. Le Témoin yéene kaay ne en tout cas jàppale ne day gaa yi yéeg nañ fa sunaaru góor yi nag, maa la ko wax day, même bu dee sax PDS ak ay alliés dañoo gedd kon ndajama. Dama ne la réew mi yëpp daanaka ña nga woon démb ca wootew président Macky Sall ba. Karim Wade, Khalifa Sall day nekkuñ fa woon de, waaye lañ leen fa tudd tudd ñu ko sax ña fa nekkoon. Yàlla mooy dogal lii. Omar Sarr moo nekkoon surprise ba démb de bu président Macky, waaw, moo taxit waa PDS day danoo jàpp ne Omar Sarr li mu def ni lée wor la. Liggéey yi nag fii ak 15 fan day lay daal di kon door. Omar Sarr ci Enquête yéene kaay, Le Quotidien yéene kaay ak Source A, waaw, nee na maa ñëwal sama bopp de jël samay responsabilité, maa ko def, j'assume. Te nag en tant que parti, en tant que koo xam ne da ngaa bëgg sam réew, suñu place daal fii la ci waxtaan wii la. Le Soleil yéene kaay ne en tout cas président Macky Sall day, waaw, lam bëgg daal mooy waxtaan rek ba juboo, consensus bu am doole laa la wax. Sur Quotidien ne Macky Sall nag ma ngay wan Famara Ibrahima Sagna fan la waaji war a jaar. Famara Ibrahima Sagna moomee moo fa seenee jiite kon dialogue ba. Le Témoin yéene kaay ne moom Famara Ibrahima Sagna day daanaka ñëpp a d'accord ci ay mbiram laa la wax. Critique yéene kaay ne waaw, Famara Ibrahima Sagna moom ñàkk pexe la wala yaa fi sës moo ko tax a falu. Réew mi Quotidien ne en tout cas Macky Sall est-ce que lii muy def ni la dëgg la ca moom, la bonne foi de Macky. Waaw, Macky Sall ci Vox Populi ne gis nga man li ma soxla fi mu nekk ni ne daal mooy confiance, na ma nit ñi wóolu rek parce que amatuma nag lu may nju njaaj. Dégg nga de, dégg nga de. Critique yéene kaay ne en tout cas defar na dialogue bi ba mu baax, daal di koy calibré ba mu jub. Leese ko yéene kaay ne dama ne Macky Sall kay fi mu nekk nii ne bu ko tëddee nelaw ginnaawam ba nang téye na suukar su dax lem laa la wax. Opposition baa ngi ni lé tas ba ne tasar maar di taali, waaw, ñii tas ba ku nekk gàddu saw ngadd di daw ak moom. Dakar Times ne déggoo ma diplomate yi de, waaw, nee nañu Macky Sall mi lé royukaay la ci diwaanu Afrique laa la wax, ndax dialogue bi, waaw, Tribune yéene kaay ne ngir bañ nag ay xuloo xiiroo ŋaayoo, waaw, Macky Sall ci boppam daal dinay xamle ne ku ci ne ñaata nit kon nga war a indi nag ca waxtaan ya. Nee nañu ànd ak moom di majorité présidentielle ba day juróomi représentant, opposition bi juróom, non aligné yi juróom, centrale syndicale yi juróom, société civile juróom, kër kilifa diine yi juróom, secteur privé ba day ñett la ñuy am, kilifa aada yi lée ñaar la ñuy am. Modibo Diop ci Direct Info, waaw, nee na xanaa xamoo leen ne élection locale yi lée dañ koo war a sauver de. Modibo Diop ne waaw, jaare ko nag ci wàllum dialogue politique bi nga xam ne buñ bàyyi kenn te buñ bàyyi lenn, waaye am nañu gedd dialogue ba day ubbil. Tribune yéene kaay nañu Ousmane Sonko day daa boycotté, waaw, Sonko waa parti am tey la ñuy jàkkaarloo kon ak taskatu xabaar yi, conférence de presse maa la ko wax, seen siège bi jàkkaarloo armeelu Saint-Lazare yi, dama ne 10h30 la. Yéene kaay yu dee média gi ne nekkul ne Ousmane Sonko doo nga gedd de, déedéet, parce que Idrissa Seck day moom tamit daa gedd kon ndajama, Abdoul Mbaye daa gedd, Mamadou Lamine Diallo daa gedd. Ca jamono joo xam ne nag ndajama am na démb day Macky Sall tey ji la ci àllarba ji la fiy jógee dem Maka day umra ji. Oh, maa la wax li la de. Te Macky Sall nag le 1er juin ginnaawaati suba lay ñibbisi. Eh way Samba, àllarba tey ji lay tukki. Réew mi Quotidien nee na àllarba ji di ñëw la 5 mooy Korité, du def dara ci hasard. Neexul ba neexul nag, mais daa aay. Alaaji li Fabrice naan may laaj dong, may laaj dong de, may laaj dong. Macky Sall dafa mën politique, maanaam dafa aay, wa ilaa opposition bi mu ko séqal ñoo tële munuñu, wa ilaa ndax dañoo ragal. Dama doon laaj dong, boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.